Xale bii di wuyoo ci turu Saliou Touré, di doomu Jean Touré ak Kadiatou Diallo, dëkk fii ci Koumpentoum, ci quartier bu ñuy wax Escale 3. Moom nag yaram bi dafa xaw a sutante ginnaaw bu mu defee ab accident fële sa Tambacounda, ci bërëb bu mu doon liggéeyee. Moom nag, ginnaaw bu mu defee ay analyse fële sa hôpital principal bi, ñu ngi koy xamal ni da nga war a def opération. Opération bi nag mi ngi toll ci 1 million 500. Moom nag loxoom jotul ginnaaw, moo tax muy ñaan ndimbal askan wi jàppale ko. Bàyyiwul diaspora bi, bàyyiwul Koumpentoum, bàyyiwul kenn. Moom nag feebar bi ci colonne vertébrale bi lay jël wàcc ba ci suuf tànk yi. Daanaka mënut a def dara, lépp lu muy def waa kër gi ñoo ko koy defal. Mu nekk xale bu ndaw. Moom nag ndimbal lay ñaan pour nit ñi jàppale ko.
Koumpentoum, ñu ngi leen di ziar, di leen wax ne image yi ngeen gis nii, ki ngeen gis ne doomu Koumpentoum la, nekkoon responsable, yoroon këram, yoroon ay njabootam, yoroon yaayam, yoroon papaam, mais ndogal moo ko dal, mu feebar. Yéen a gis tànk yi ni muy def, dafa paralysé complètement, mënatul dox. Lenn nag moo koy faj. Gis dem nañ hôpital, def nañ analyse, docteur bi nee na ko 1 million 500 mooy opération bi. Moo taxoon ñu jóg nag pour lancer un appel fort à toute la population de Koumpentoum pour que ñu jàpp si. Danañ leen jox numéro Orange Money yi ak numéro yi nga xam ne mooy numéro Wave bi nga xam ne si ngeen koy dugal, ñu dajale ko. Yaakaar naa population Koumpentoum bu ñu jógee, 1 million 500 warul nekk seen problème. Bu ko defee ñu dajale ko, jox ko jeune bi nga xam ne nii responsable la, mu dem faju ji, mën a wér, ñu mu jublu ci famem. Ñu ngi nag lancer appel képp, muy politicien, muy commerçant, muy jeune, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Xeebuñ 500, xeebuñ 1000 francs. Képp li nga am nga dugal ko ci numéro Orange Money boobu, ñu jàppale kii mu wér ngir Yàlla ak yonante bi. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm.
Ah, man de dama nekk ndaw boo xamante ni Koumpentoum laa dëkk, tudd Saliou, particulièrement dans la région de Tambacounda. Bon, dama doon liggéey nag, ma nekkoon fee Tamba di liggéey, yore fa salon de coiffure. Bon, après la suite nag, benn jour may quitté di dem fale Sénélec pour sama courant moo xawoon am problème. Après sûrement daal ma am choc daal ci yoon bi quoi ak moto bi. Léegi bi ma ko amee, après si laa quitté dem hôpital. Bi ma demee hôpital nag, bon, après ma def rajo. Bi ma defee rajo, ñu jox ma ay médicaments. Médicaments yooyu, bi ñu ma ko joxee, ma jël ko, mais après bi demee ba mu jeex, sûrement dafa calmé wu. Ma delluwaat foofu, ñu joxaat ma ko, mais saa yi ma ko jëlee daal lay calmé wu. Après si laa jógee foofu noonu, après ma dem hôpital régional waa, ma dellu foofu, ma dem def scanner. Bi ma ko defee, bon, après mu génnee ay résultats. Bi mu génnee résultats aussi, bon, ma nekk ci hôpital foofu di def ay séances de massage peut-être que un mois, 3 semaines. Après la suite, bon, taxul daal mu bàyyi. Bon, affaire bi jaaxal ma trop. Léegi bi ma xawee jaaxal, bon, après la suite, bon, ma kii, affaire bi xaw ma jaaxal, mais bon, day calmer daal di bàyyi. Après sûrement bi mu demee ba après ay diggante may am ay calmant muy bàyyi. Après bon, si laa jóge daaw, ma dem Magal Touba pour jënd ay bagages. Affaire bi aussi sonalaat ma foofu trop. Après bi ma ñëwee, si laa jëndaat ay médicaments yi aussi, mais saa yi ma ko jëndee rek day xaw a bàyyi. Ba am benn jour, bon, léegi ak ma toog sentir ne sama yaram daal neexul quoi. Après ma ne léegi kon ko demee na ni te si mois de décembre lañ nekk, dafa xaw a sedd, xaaral ma dem dawi, peut-être bu ma ko defee rek xëy na dina bàyyi. Bon, ma dem di day, def ko daal ay 2 jours xaw ma 3 jours. Après la suite, benn jour bi ma demee di dawi rek, sama tànk yi daal dee complètement. Ma ñëw daal sentir ne sama tànk yi ñu ngi diis carrément, pour ma dox sax mu nekk problème. Après nag ba ne léegi kon ko lii demee na ni, bàyyiwaat ma delluwaat hôpital. Bi ma fa dellu, après fekk fa médecin bi. Après si la ma jox ay médicaments, mu injecté ma benn piqûre. Bi ma jëlee daal piqûre bi, affaire bi gën a aggravé. Moom après ñu jox ma fa ay médicaments, ma naan ko daal, mais nangul bàyyi. Après sûrement nag léegi ñu ne ma kon ko da nga doon daw, est amul loo dajal. Après nag ma dem ci mara yi, ma sonn ci trop. Waaw, ma dem ci mara yi presque def ci xaalis bu bëri. Fu ma dem daal ñu ne ma ngelaw la, ñii di ma ne liggéey la, ñii ni lu ne daal ñu wax ko, ñu wax ma ko, mais daal ba léegi daal affaire bi daal xaw ma jaaxal trop trop. Waaw, ma nekk ci presque daal ay mois mois, affaire bi daal mu ngi gën a aggravé rek di am doole. Bon, léegi daal affaire bi jaaxal na ma parce que dama doon dox, léegi daal dem na ba ci biir affaire bi presque tere na ma dox. Sûrement nag après, bon, si la ma sama benn copain mu ne ma lii est-ce que doo fexe nga dem Dakar aussi nga xool. Bon, après si laa demee Dakar. Bi ma demee Dakar, sûrement ma def test IRM bi. Bi ma ko defee naa, sûrement après ñu ne ma lii du sëriñ du dara quoi, daanu bi nga daanoon, colonne vertébrale bi daal sûrement si ginnaaw daal yax boobu daal moo génn. Am nekk na problème boo xamante ne si biir la nekk, il fallait que rek ñu opéré ko. Bon, bi ñu ma waxee loolu nag, après ñu def analyse bi, xool lépp, totaliser lépp daal, affaire bi xaw a métti trop.
Nekk 1 million 500 daal. Moo tax sincèrement que daal may ñaan population bi, bon, nañ ma jàppale. Képp koo xamante ne daal, wax dëgg Yàlla, Yàlla may na la te aussi am nga yéene aussi pour jàppale ma, nga dimbale ma quoi, parce que sincèrement que sonn naa trop te bëgg naa faju quoi, ci kattanu Yàlla, incha Allah. Ok, merci.